Bi jeex, Zoss soog a tuus. Combat bi demaat na. Papa Bari Bari face à Bébé Modou Lo. Bébé Modou Lo, Papa Bari Bari, attention. Eh, jëli na ko, jëli na ko, Bébé Modou Lo jëli na ko. Bari Bari teru na ko. Ndeysaan. Waaw. Waaw, mais na xoolal ñaari siège kenn toogu ci. Ah, soosu Bébé Modou Lo kenn toogu ci. Siège bi dafa vide. Siège Papa Bari Bari aussi kenn toogu ci. Ah, Papa Bari Bari siège bi ngi nele, kenn toogu ci. Waaw, attention, da koy daan, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Papa Bari Bari daan na ko. Papa Bari Bari move yo Bari Bari mi ngi noonu, jël ko, daan na ko. Papa daan na ko. Papa Bari Bari daan na ko. Jëli bi rëy na, jëli bi leer na, jëli bi amul benn werante. Papa Bari Bari daan na ko. Papa Bari Bari daan na Bébé Modou Lo. Waaw, jëli bi rëy na. Waaw, jëli bi leer na, jëli bi amul benn werante. Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, tey le dimanche 8 octobre 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Mansour Ba à la tête de la structure Jambar Production moo organisé troisième journée de la saison 2023-2024. Papa Bari Bari vainqueur de Bébé Modou Lo. Waaw.